Ami internetu Sans Limites TV, comme ni ma leen ko waxee rek, yéen a ngi en direct fi nga xamante ne mooy Ndindy, kër sëñ Abdou Karim Fallilou. Nee naa la màggal 2023 ak Sans Limite, lépp rek dañ leen koy waneel, fësal leen ko. Kii ma toogal nag mu nekk nit koo xamante ne ràññeeku na ci li mu nekk, kenn dootu leen ko présenté, muy bàjjen, nekk yaay ci man, nekk sër ci man, nekk lépp ci man, borom polygame. Buñ ko fa fekkee tey war na suñu yaay, suñu xarit, suñu lépp, suñu confidente. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, ma doom maa la nampal sama wenn gauche bi, ay sa yaay ci loo ne.
Maa ngi nii.
Nii daal nga def sa mël fa boyof nii. Dafa tàng, dafa tàng nag, mais sant rek, dañuy màggal ba mu neex ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Wallaay wallaay, ñu màggal de, Fatou Mbaye, te suñu borom dafa def, macha Allah, màggal gi ñëpp a ñëw, ñëpp a teew. Dëkk baa ngi mel ni lu kenn xamul, ñëpp a ñëw, ñëpp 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 ñëpp. Waa Europe ñëw nañu, waa Afrique ñëw nañu, ñëpp ñëw, gisuma ko ñëwut. Billahi wallahi taala. Nee na daal ñu naan ñu ngi ko sëñ Abdou Karim di bëggee, ñu ngi bernde, ñu ngi lekk, di naan, di waxtaan, di kaf, di ree. Xam nga sëñ bi ñun la bëgg, ñun la bëgg de.
Mais daaw tamit kër sëñ Abdou Karim nga nekkoon, ren tamit nga ñëwaat.
Fii lañ mës a ne. Sama benn kër xarit bu nekk fi laa ne, kër Kumba Njaay. Mais minute bu ne damay daw ñëw, minute bu ne ma daw ñëw, ndax sëñ bi dañoo bëgg, dañoo xam, dañoo xàmmee. Xam nga di dëkk ci ne ci dëkk, borom dëkk ba xàmmee la, xam la. Boo dikkee da lay tatagal, defal lépp. Macha Allah, ñu ngi sant daal. Ñu sant.
Màggal 2023 noo ko dundee?
2023 xanaa neex rek.
Mais nan nga gisee sart yi nga xamante ni Baye Fall yi teg nañ ko ci màggal gi?
Dañ ne ku dem ci jumaa ji dañ buddi say xef. Man barki démb laa fi jóge, avant may posé gi ñu naa dem naa jumaa ja ba dem ziar, def yëpp, doog a ñëwaat ko sëñ Abdou Karim barki démb, yàggu matul 5 fan. Ñu bisi nag, ah, màggal de.
Sa relation gi ak sëñ bi.
Yow. Yow. Kii.
Sa relation yi ak sëñ Abdou Karim.
Xàmmee ñu ñun ñëpp. Ñu xàmmee ñun ñëpp ñëpp, wax dëgg Yàlla, polygame da leen a bëgg. Gisuma ku ñëpp la bëgg. Bu dikkee danaan boo nee salaamaaleykum, lu mu leen njëkk a wax: ana diw, ana diw, ana diw, ñëpp lay lim. Xam nga loolu dafa neex, loolu yëg-yëg la. Moom dañoo bëgg, dañoo yëg, dañoo safoo, dañoo faale. Wallahi al azim. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, mu yàgg fi lool te wér. Kere bi ma fi ñëwee, maa ngi ànd ak ñoom Mami Events. Mami Events mooy xale yi nekk Dakar, waa foire ba. Biñ fi ñëwee, jabaram lañ doon seet si, soxna si yaay puy moom lañ doon seet si. Bi ñu dikkee, macha Allah, dañoo teral, berndeel ñu. Man dama ne leen xanaa màggal ga jour boobu la woon màggal ga. Ndekete noonu daal, ñoom daal bernde lañ xam daal, lu baax daal lañu xam. Ñu dikk, yaay puy teral ñu, xam nga, seq ak ñun teraanga. Ndax suñu foire bee passé Dakar, moom lañ ko tuddee woon. Mu daal di ñëw, daal di ñuy invité moom tamit, daal di fekk leen ma Touba. Ñu ñëw Touba, bernde ñu, teral ñu, yëkkati alal ju bari maye ñu, macha Allah. Ñu ànd ak Mami Events, suñu doom, suñu rakk jooju xam moo tëggoon foire ba. Ñu waajal yeneen foire yoo xamante ni international la, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ndax décembre incha Allah dañu war a dem Gambie foire, incha Allahu rabbi.
Famille bi nga xamante ni nekk ngeen ko yéen waa polygame, parce que tey artistes yi ñu ci bari tey duñ nekk benn, mais gis nañu yéen chaque jour yéenay nekk, chaque jour foo leen dem yéenay àndandoo. Complicité boobu ngeen am yéen waa polygame.
Ñun dañoo dëkk, dañoo xamante. Xam nga dañuy montre yu baax yi bokk heure, yu bon yaa ngi ci horloge ba. Ku ci ne xam nga sa jikkoy morom, ku ci ne xam nga sa morom. Moo tax fu ñu nekk, ku ci ne da ngay bëgg sa morom fekk la fa. Ñun màggal gi daaw ñu ngi fi woon, daaw jéeg ñu ngi fi woon, macha Allah, ren ñu ngi fi. Te ñi nga gisoon dong nga fi gisaat. Am na ñoo xam ne dañoo am empêchement nag, moo tax ñëwuñu, mais duñ seen xel ak seen xalaat lépp ngi fi. Ke Ibrahima mi ngi ne mi ngi door a ñëw léegi, dafa réeroon, mi ngi door a egsi.
Bilaay dafa sonn.
Dafa réeroon, dafa réeroon, mi ngi door a egsi, mi ngi door a ñëw nii.
Lan ngay wax say soppeek say am di jàmm?
Xanaa kontaan ci ñoom rek, bëgg leen, di wax lépp luñ bëgg ci bàjjen benn, bëgg naa ko ci ñoom 100. Ndax gis bëgg Yàlla koy def ci jàmm, min bañ ci jikko la. Dañuy gis yow Yàlla.
Yaaw jàll.
Yàlla yëpp way sax mën na def lu ko neex, Yàlla topp ko dara. Gis bëgg Yàlla ko def ci jàmm, mais miñ bañ ci jikko la. Tey jii bu Yàlla defee ñun ñëpp ñu daje fi, adduna bi yëpp daje fi, ñii di bëgge bàjjen, ñii di bëgge kii, ñii di bëgge kee, ñii di bëgge kii, dañuy sant Yàlla, gën a yokk suñu liggéey nag. Ndax man de dama ni man àdduna wërngal këpp, barke Xalifa Maalik, kenn bañu ma man.
Amoo noonu.
Gisuma ko de, gisuma ko de, gisuma ko de, billaay Yàlla rek laay wax. Ndax boo rombee, bu dee ñetti xale wala ñeenti xale dinañu bàjjan, bu dee ñeenti meer dinañu bàjjan. Bàyyi fa da ngay dugg naan bàjjan rocc ci jàmm. Xam nga loolu lépp esprit boo xamante ni la, ñoom seen bëgg-bëgg, ñoom dañ ma bëgg. Billaahi dañ ma bëgg. Fatou Mbaye, ñu dañu war a sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax, sant suñuy waajur, yaa ngi dégg, sant nit ñi ñuy bëggee. Ndax buñ la bëggee rek Ni kenn ku la bëgg rek jar naa daw ba dend fukk yi la bañ. Ñu bëggee ñu leen di bëggee. Ah man de.
Bàjjen ban yaay la?
Ban yaay la? Bàjjen gis nga ko nii, yaay joo xamante ne non stress lay dund. Man dunduma daray non sense lañ koy xaw, non sense, non sense.
Dundoo lan dara?
Non sense, non sense. Man free kafre waxtaan, xam nga, ambiance, liggéey sama liggéey, li ma war def ma def ko, li ma war a def du ma ko def. Ku may gangam loolu nag maa xamut. Waaye daje wóoru bala nga xam sa nga dem ba këram wala nga ñëw ba diwaanam, da nga xam kii mooy kan ak kee mooy kan. Loolu lañ nekk ci àdduna bi. Ñun dañu bëggal doomi aadama yi, duñu def lu bon, duñu wax lu bon, duñu teg suñu tànk fu bon it. Ñu lu baax rek lañu xam, ndax suñu ndey dañoo baax di liggéey, naatal nañu ci liggéey. Li ñu wax ñu liggéey di ñaq di jariñu. Tey bu ñu def loolu, nit ñi bu ñu gisee di lay wax yenn yi, man dara saf ma.
Noo koy dundee loolu?
Dara saf ma, dafa dara saf ma. Xam lu ma saf? Sama liggéey, sama borom kër, samay doom, sama yaay. Leneen ñoruma.
Leneen du nit wax sax.
Du sama yoon. Man du ma leen commentaire, man jànguma. Ba ma jàngulee rek lañ sonn. Man jànguma.
Ba nga jàngulee rek lañ sonn.
Lañ la ñëpp sonn. Ndax sama jàngoonte dama ne di leen commentaire di jo Yàlla tere di des sama àdduna, duma ko jooyal benn mbindeef. Di des ak sama àdduna bu dee jàmm ak salaam rek. Pour may jooyal nit ñi di may wax ay dara nii, kon na ma gën a bari ronkoñ. Man foo ne nga ne hii Yàlla tere.
Foo ne nga ne?
Jooyalu ma kenn, sama yoon newu ci kenn. Ku nekk la nga sentir def ko, nga bàyyi ma. La nga sentir xoolal defal, yaa xam. Man su ma la mën nga def naka su noonu, man su ma la mën, man sama yoon newu ci yow de. Sama dund laay dund. Billaay wallaay taalaay, man damaa noppalu ci àdduna. Ndax di nga gis Fatou Mbaye tey mu muuru, nga naan moom Fatou Mbaye de daa muuru, ay bu subaa nangam ak nangam, te yow xamaloo ko dara. Xamaloo Fatou Mbaye guddi, xamaloo Fatou Mbaye bëccëg, xamaloo Fatou Mbaye du dund. Li may wax chaque jour, ku sëy sa jëkkër 30 ans ba woyu di jër ay millions, nga bàyyi ba bandi perte di jar 100 francs.
Nga ne ba woy di jar
ay millions, nga ne ba bandi perte di jar 100 francs.
Bandi daa perte di jar.
Ah du sa waaw. Waaye léegi 30 ans, waaye ba ma nekk ba 30 ans man may def lu bon, fu ma jëm? Yàlla léegi xaaratul ba nga dee bu dugg laa da lay zabbi fi nga ne. Yàlla da lay njëkk a zabbi fi nga ne, loolu zabbi fële. Man xaw ma lu bon, parce que Sëriñ Babacar Sy, man xaw ma lu bon. Fatou Mbaye du ma ne du ma jëw de, xaritoo ma, àndandoo ma. Li may wax chaque jour dama koy wax, du ma ne du ma jëw de, waaye lu sama yoon newu, sama yoon newu ci. Lu sama yoon newul, sama yoon nekku ci.
Bàjjen, am nga lu la metti sa àddina ba boo toogee xalaat ko tur xewal loolu, am nga ko?
Xanaa sama papa ji gaañ, waaye pour nit ñi nii dara metti yu ma.
Ci relation yeeg sa papa nan la woon?
Du ma fa jooy ne fi di jooy, damaa jooy koo jooy ngay wër di, damaa jooyut sax, wax ma sama papa dara ba di ma.
Mais di nga toog sa xel nekk ci moom.
Waaw, di ko ñaanal chaque jour. Sama Waaw, sama burdu bii di ñëw nii moom laa ko tudd ak sama benn sœur bi gaañu.
xarit la woon. Sa papa man papa la woon?
Ku baax, papa ju baax laa yoroon, bu yërëm njabootam, bu naan daw ngir njabootam. Mairie Thiès bi sama papa moo ko tabax, entrepreneur la woon. Ñun suñu ñun sant Yàlla daal. Ñun ci loolu lañu, ñun dañoo gindi ci liggéey, juddu ci liggéey. Ñun man xaalisu fëgg jaay ñu naan xaalisu mbër lañ ma ngénte, man xaalisu fëgg jaay lañ ma ngénte. Xaalisu mbër waa Baye Fall, xaalisu mbër ñu naan xaalisu mbër lañ ma ngénte, man fëgg jaay. Sama yaay mooy jaay ko fëgg jaay international Thiès fii. Sama papa ji liggéey, Yàlla def ko ci muuru mu sel ma xaw a daal di gaañ.
Sa papa.
Waaw, mais sant rek, dañuy sant.
Metti na.
Mais dañuy sant rek, lépp Yàlla la. Ñun ñi dañuy dem, dañuy dee di. Waaw, bàjjen mu gaañu dee ànd maa rabu ko ama dem ca
Looy tàggatoo?
Malaaka ma ànd maa rabu ko, malaaka la ma raboon jaay naa ko. Xanaa sant Yàlla, sant ñëpp, macha Allah, di ñaan màggalu jàmm ak salaam. Ñëpp a ngi fi, murit, tijaan, laayeen, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ñu ñoo bokk lépp. Amul naan kii murit la, kii tijaan la, man gëwuma loolu. Man ñëpp ñoo bokk fa Yàlla. Ku ne nag am nga sëñ, man taaliba Cheikh laa man. Mais sëñ Abdou Karim daf ma bëgg, daf ñoo bëgg laay wax. Kon nag dañuy ñaan màggalu jàmm ak salaam. Yëpp benn la faatu. Ñun xale yi ñun ñoo xamul dara, ñun ñooy dingat, Ñu naan murit bi fii, ñu naan tijaan fii, ñu naan laayeen bi fii, naan fii ko fi dëkk da nga fay xamee murit ak tijaan. Amul. Nañ bàyyi ñuy wax, nañ rafetal lépp rek. May màggal ci jàmm. Benn yi ñi lekk ba xëm, ku ñibbi gëlëm tëdd nelaw.
Nga ne ku ñibbi?
Gëlëm. Ñii gëlëm gëlëm, ñi nelaw nelaw, ñii toog toog, ñu préparé gàmmu gi. Incha allahu rabbi.
Gàmmu gi ak waa Sans Limite.
Waaw, da ngay ñëw le 19 incha allah la sama burdu bi. Man le 19 laay def burdu. Sant sëñ Babacar laay def sama kër, yendu suba bëgg guddi, sàmm mbuub moo koy way.
Incha allah.
Ñëppay ñëw.
Ñu ngi lay jaajëfal. Amee internet Sans Limites, ah, comme ni leen ko waxee rek, ñu ngi fii en direct fi nga xamante ne mooy kër sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou. Kii nag sama yaay la, sama xarit la, lépp la ci man. Nee naa la màggal 2023 du leen umpee dara, ndax dinañ ci ànd ak yéen équipe bi, Zara sama rak, Toumani sama doom. Nee naa leen macha allah, lépp leen leen wane, lépp leen leen fësal ak Sans Limites TV. Dañuy jàll ci keneen rek, dem ci beneen daanaan. Ah,